Téléchargez l'application D-Média ci Play Store.
8 waxtu moo jot, mbokk yi, bisimila ci xibaar yi ne suut li ci gën a fës. Ay yëngu-yëngu nemmeeku nanu ko ca fi nga xam te ni moo jege loolu kër Ousmane Sonko, njiitalu ko parti Pastef les Patriotes. Lu jëm ci wàllu kaaraange gi sax ci wàllu police daan nañ koy yokku ca tund woowee yëpp. Ni ki tey ci ngoon sax daal nañuy gis ne ay militant Pastef teg nañu leen loxo, daan ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ni ki tey ci suba itam Assemblée nationale ñu ci bari xel ma nga fa woon ndax dañ doon yëkkati immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Kon mbir ma dafa mel ni ñoŋ na wala ñoŋ na lu jëm ci wàllu malaanu kiiraayal googe. Lu toll ci 98 ci ay voix ñoo wote ngir ñu yëkkati boobule immunité parlementaire. Benn député rek moom moo lànk ndaare ne du bokk ci loolee. Lu jëm ci wàllu opposition beeg non inscrit yi, ñoom laata ñuy wote ñoom génn nañu saal ba. Ci biir xibaar itam daan àddu ci lakk gu doy waar ñu nemmeeku ca marché Petersen. Mu mel ni kon ay cantine ak dépôt yu bari bari kon lakk gi yóbbu na ko. Ci biir xibaar yi victime yi, maanaam ñi lorule, yëkkati nañ ci ay kàddu. Li moo gën a fës mbokk yi ci xibaar yi coog caatal ne sut ñu faram fàcce ko. Xibaar yi mbokk yi ci faram fàcce gi fas nañu ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop ak Abdoulaye Mbow. Léegi lay doon la tàkk ñu dem jëli kon sunu météo du jour.
Ci ajuma ji maa ngi leen di ziar, di leen sargal bu baax a baax. Ñu wutandi ba si suba nag di samedi 27 février 2021. Ci suba si la jant bi fas yéene fenk ca 7h27 minutes, te itam ci ngoon si ci 19h17 ba tey rek mu daal di jublu ab soo. App bi ci bés bi dina toll ci 11 waxtu yu toftal 50 minutes, 13h22 minutes incha Allah. Suba ci diggu bëccëg gi la jant bi di gën di fësal boppam, mu daal di gën a tàng. 18 degré moo di température ndox mi. Njël benn guddi gi rek suba dañuy séentu fii ci diwaanu Ndakaaru li di ab 21 degré, waaye tamit fële ci diwaanu Thiès ba tey ab ngelaw. Fële nga xamante ni moom moo di Fatick, Kaolack ba Kaffrine ab péex. Ca njëlbeenu guddi gi Ziguinchor ak Sédhiou ba tey mooy njëkk liw, waaye li ko dalee Kolda, Kédougou ba Tambacounda ba tey ab péex. Ndar Géej, Louga ba Matam ñoom ñoo ngi toll ci njëlbeenu guddi gi ci lii di 25 degré Celsius. Ci noonu nag géej gi suba dina fer ñaari yoon ca 3 heures 5 minutes ci diggu guddi gi tey jublu fajar gi lay njëkk a fer. Itam suba ci bés bi 15 heures 9 minutes ci diggu bëccëg gi itam mu daal di feraat beneen yoon. Suba ci bëccëg gi ba tey ñu desandi ci géej gi dana fees ñaari yoon. Ca yor-yor bi lay njëkk a fees ci waxtu 9 heures 14 minutes, 21 heures 29 incha Allah ci njëlbeenu guddi gi mu daal di feesaat beneen yoon. Mbokk yi, li moo nekkoon suñu ay prévision météo, ma bàyyi leen ba altine incha Allah.
Asma Khadija, jërëjëf. Mbokk yi, yéen ak ñuy taataan itam ci Zik FM 89.7 en direct. Xibaar yi dañu koy tàmbalee ak yëngu-yëngu ñu nemmeeku ci cité kër góor gi fa jege loolu kër Ousmane Sonko. Ni ki tey ci ngoon sax seetlu gi benn la, takk der yi renforcé nañu leen foofe. Bëriwaana ci itam ay militant parti Pastef bile ñu daal di teg loxo. Bokk na ca kanu ca jàpp di njiitalug kon jigéenu Pastef yi. Moom nag sax avant ñu koy jàpp am na kàddu yu mu rotal ci sunu naataango ba fa nekkoon, ñu teewlu ko.
Ay député ñu naan peuple moo leen tax a jóg. Député yooyu te amuñu lenn lu ñuy gis, amuñu lenn lu ñuy def tey lu dul yëkkati mbalaan kii koo xamante ne c'est le maire des députés. Donc tey bu ñu taxawee tey yëkkati mbalaan kii pour lan? Parce que tout simplement dañ ko jiig loo xamante ne kenn mënu koo prononcer ci kay gémminam. Le viol, on parle du viol. Ousmane Sonko la ñu tàkkal viol. Doon na koo xamante ne tey ci Sénégal kenn mën nañ ko tuumaal lépp bu des loo xamante mooy viol.
Ñu wéyal ba léegi ci wàllug xibaar yi. Ni ki tey xel yëpp ma nga woon ca Assemblée nationale. Assemblée googee sax doon yëngu ak liggéey ngir fexe yëkkati am déet immunité parlementaire bu Ousmane Sonko muy malaanuk kiirlaayam. Mbir ma nag tàbbi na, mel na ni lu toll ci 98 ci ay député ñoo wote ngir ñu yëkkati malaanuk kiirlaayam googee. Benn député képp moo bañ ngir rek tàbbi ci loolee. En tout cas luñ ca mën a jàpp, sunu ndaw teewaloon na fa nanga ko bakkee ko.
Ci lu bettul kenn, mbaraalu kiirnaay bu Ousmane Sonko teggi nañu ko ci àjjuma jile. Député wu kujje gi ak non aligné yi dañoo génn ngir bañ a fekkee wot bi.
Nun dañu génn dem Parce que la fa am ay tappale kese moo fa am. Indi wuñu lenn lu leer, indi wuñu lenn loo xam ne convaincre na kenn. Ñu benn document teguñ ko fenn lu may jël seen doole bëgg koo teg ci kaw Ousmane Sonko. Loolu ñun opposition bi duñu ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg.
Ci lim 98 député wu majorité bi ñoo ci ànd, benn député képp moo wote contre te mooy Serigne Moustapha Sy Djamil.
Ce sont des choses très sérieuses. Doo ko tax ñu rek jël ay décisions. Bala nga si soobu di dem, war nga enquête, enquête, enquêtaat. Fii mënuñu en 3 semaines dagale ay preuves rek bëgg def l'appel. La levée de l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko, j'ai voté contre. Il y a des dossiers qui ont été demandés, on les a pas eus.
Ginnaaw bi ñu lalee malaanum kiirlaayam, beneen xët mooy ubbeeku ci mbir mi dox ci diggante Ousmane Sonko ak masseuse bi di Adji Sarr.
Abdoulaye Mbow, kon mbir ma tàbbi na, yëkkati nañu malaanu kiirlaayu bu Ousmane Sonko. Assemblée moo def ni ni mel ci 98, muy 98 députés yi wote wala sax yi ànd ci loolu.
Waaw, boo ko gisee jàll na ba pare. Fu mu toll nii leneen la ñuy wax léegi kañ dañuy jàpp ni interprétation mi ngi jëm ci légalité wala légitimité li nga xam ne def nañ ko ci mbiru Ousmane Sonko, te loolu du sama wàll. Xam naa ne ñii seen xam-xam màcc ci wàllu yoon daañu ci àddu, mais li mën a am ba mën a am, gis nañu ni effectivement liñ doon xaar, ñëpp di ko xaar te xamoon nañu nii lay demee, dañu yëkkati li nga xam ne mooy malaanu kirlaayu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Léegi nag la sa des mooy la mu wax démb, wax ko ci kaddu, jibal ko, wax ak askan wi, ndaxam effectivement noonu lay jëfee, noonu lay wéy di doxee, parce que jàpp na ni moom ay àq ak yelleefam dañ ko biaisé, dañ ko violé, ndaxte commission bi na mu demee moom d'accord ci ni ñu levé immunité parlementaire am, d'accord ci. Est-ce que itam juge bi bu ko wooloo dina wuy ji? Est-ce que dañuy yónnee mandat d'amener ki nga xam ne moom Ousmane Sonko? Ay question la yoo xam ne ñu ngi koy xaar, parce que itam boobu ba léegi gis nga ni trouble yi mi ngi bari, manifestation yi mi ngi bari, étincelle daal bu jibee def naa ne nañu moytu parce que tàq-tàq mun na see jóg.
Mu mel ni am na lu ko lié bu baax a baax ak ay militants moom Ousmane Sonko, Hadj Mansour, ndax boobu ba léegi ñu ngi leen di tere rassemblement, waaye terewul ni ki tey ci goon noonu ko gisee ay yëngu-yëngu am na ca tundu këram googe.
Dafay wane rek, Mohamed, ni politique gu Sénégal dafa desee set. Boo néew na sax looy interroger nit laaj ko ci dossier Ousmane Sonko bi, mu jox la ci xalaatam d'une façon équilibrée. En général ñu féeteeg Sonko, ñu féeteeg APR, kenn ku ne dafay xëcc jëmale ci wàllam. Problème bi mooy waa Sonko yi ni ñuy manifester, man à mon avis noonu la ñu mën a def, parce que boo seetee ñi nekk ci pouvoir bi aussi ni ñu ŋànk yëf yi mel ni seen militant la wala benn responsable la bu nekk ci ñoom, dafay poser problème. Mais quel que soit nag ak lu mën di am, ñaari citoyen sénégalais ñoo seq problème. Kenn ki dem joytu ci kanam yoon, kenn ki am na lu ko aar ba mënuñu ko yóbbu ci yoon. Ñu ni ko nañ dindi li ñu la ñage woon ba nga dem wuy ji ci yoon ba noppi. Jàpp naa ni xëy na yoon dina def liggéeyam comme ni ñu koy xaaree. Li ci des nag mooy ñaari parti yëpp na kenn ku nekk moytu na ko violence ndax conséquences yi.
Ña fa nekkoon sax, Hadj Mansour, ci assemblée googe bokk na ci Moustapha Guirassy. Moom nag dafa génne am lu ko betti lool ci plénière bi, dara neexu fa ko fa mu ne, te li mu jàpp mooy ña fa nekkoon ak lañ doon def dañ doon fo. Moustapha Guirassy, ñu teewlu ko.
Respecté wuñu mooy ay àqam ak yelleefam, respecté wuñu règlement intérieur donc de sunu Assemblée nationale. Naka nga mënee demander à des parlementaires, ay députés, ñu mën a ne waaw dañuy yëkkati mbalaanu kiiraayu Ousmane Sonko te joxoo leen fenn la ñuy jëm, mooy humilier, toroxal kenn koo xam ni wax dëgg Yàlla mérité wu ko. Dëgg bi nag bëgguñu mu feeñ. Li ñu waroon may député yi mooy ñu mën a saytu bu baax a baax loo xam ni mën na leen permettre ñu xam ndax lii complot mi ngi ci wala nekku ci, wante lépp dañ ko boucher, lépp dañ ko bañ, lépp dañu bëgg simplement pamti pamte. Ce n'est tout simplement pas sérieux.
Keneen ko àddu ci wàllu woowee moo di député Déthié Fall. Moom ci boppam mi ngi sàkku ak mobilisation wu am solo, ñu ci bari ci askan wi takku ngir ñu xeex lu jëm ci wàllu dictature bi Sénégal nekk di dund la wax. Moom Déthié Fall, ñu teewlu ko.
Président Macky Sall faluñu ko pour muy ñëw di éliminer ay adversaires politiques. Tey ki nga xam ni Yàlla def na mu doon troisième à la dernière présidentielle, ngay jéem nasaxal mbiram, erreur bu metti la, na dellu si alors qu'il est temps. Li ma mën a wax nag mooy que na Sénégal yëpp mobilisé wu pour faire face ci lii nga xam ni moom la yëkkati, ndaxte bu ko yëkkatee, yëkkatiw ko contre Ousmane Sonko, mais da ko yëkkati contre la démocratie, contre les libertés. Et li koy prouver mooy ñoo ngi tey Assemblée nationale ba yéen ñi mënu leen def seen liggéey, ba tu as l'impression que tey dañu nekk ci régime dictatorial.
Ablaye Mbow, député yu nekk ci opposition bi, li ñuy gën a wéy di ŋàññi mooy procédure bi nu ko defee patam patam da ci am ba dara aw ci yoon.
Waaw, patam patam bi sax moo tax fu mu toll nii di nga gis koo xam ne danaan moo ko si gën a jaaxal si dossier bi, parce que waroon nañu mën a jël temps jox lépp au temps ba nga xam ne dans les règles de l'art dañuy jàpp ne effectivement lii dossier la boo xam ne dañ ko war a diligenter normalement. Waaye boo gisee célérité, lu tubaab di wax célérité, maanaam gaawante bi, foofu nag moo ëlëb xel yi lan moo waral lii, lan moo waral loolu. Damay jàpp ni mbir bi dañ naan mbiru civil la, waaye nekkatul mbiru civil. Fu mu toll génn nañu si mbirum li nga xam ne moo di civil. Bu fekkee ne ay DG, ay ministre, ay parlementaire ñu ngi wër di wax, ay ancien commissaire, ay leneen ak leneen wut nekk si affaire bi di wër mel ni effectivement seen mbiru bopp la, dañuy jàpp ne effectivement ramification politique foofu noonu daf cee dugg. Donc am na beneen ampleur boo xam ne bu fekkee ne Ousmane Sonko yëkkati na kàddu sax, moom la ñu jiiñ, il est dans une position défensive, il est dans une position d'alerte, il est dans une position d'anticipation par rapport ak li mu xam ni jàpp ne événement bi moom noonu la ko duppee di complot. Waaye nag man ak yow ak Mansour ak ñi nga xam ne ñoo faree feneen wala fee, war dañoo war a respecter li nga xam ne moo di présomption d'innocence am, te ñu bari nekk si nguur gi, bokk si nguur gi, dañ ko violé. Dañoo war a respecter li nga xam ne mooy présomption de bonne foi di Adji Sarr, te ñu bari itam dañ koo violé. Damay jàpp ni su boobaa nag dañoo génn si cadre privé, dañoo dugg si li nga xam ne nag mooy circuit politique, te dañoo nekk si autoroute à péage boo xam ne kenn xamul barrage bi nga xam ne fépp la ñëpp dem ba ko foofu la xamaguñ ko.
Ki di député Déthié Fall mi ko feelu, Hadj Mansour wax na ne mbir mi bu nu ko xoolee ba ci biir jaay doole da ci am dëggantaan.
Jaay doole da cee am, wax dëgg Yàlla mënu ma ko cee génnee. Xam nga Adji Sarr ne dañu koo tooñ, ki ko tooñ mu ngi fi, mais ñi nga xam ñëpp ñooy jàppale Adji Sarr, mais contre kan dañ koy dimbali pour tooñam. Moo laa wax sànq li arab di wax al muhaayid, maanaam neutre moo jafe.
Mooy kan moo tooñ Adji Sarr?
Moo jafe ci Sénégalais. Kan moo ki tooñ Adji Sarr? Dama ni moom dañ koo tooñ, ki ko tooñ mooy Ousmane Sonko. Mais ñi nekk ci ginnaawam ñëpp ñoom finalement dafa mel ni ñoom la Ousmane Sonko tooñ. Ni ñu précipité yi comme ni ko Ablaye Mbow waxee, xam nga dafa am ay yenn personnes yoo xamante ni bii néew na lu ñuy kàcc ci wàllu politique. Bu ñu génnee indigné, bu ñu génnee joytu wuñu ni bu ñu topp Ousmane Sonko de, waxuñu loolu de. Dañu ni procédure bi ni ñu ko doxalee teguwul ci yoon. Ku mel ni Serigne Mansour Sy Djamil, ku mel ni Moustapha Guirassy nekk ay député ci Assemblée nationale, ci député majorité bi am ñoo xam ne ñoo leen jiitu Assemblée nationale, gën leen xam doxalinu état. Bu ñu génnee jooytu yuuxu ca kaw ni dañu jalgati procédure bi, day jafe weddi, te bu ci jalgati amee kon day mujj tooñ tooññaar bi lay doon. Moo tax de toute façon may wax ni ñaari parti yépp, ki ni dañu koo tooñ am na droit sàkku yoon dimbali ko ci ki ko tooñ, mais ñi ci dugg ñëpp itam bu ñu leen tegee laaj leen lu leen ci dana xaw a compliqué trop, te fi nekk nii mu ngi saf lool politiquement tey te baaxul.
Ci noonu sax Hadj Mansour la ñuy dem cité kër góor gi, kër Ousmane Sonko, fekk fa sunu ndaw Alassane Balde. Ginnaaw bañ la nuyoo, nemmeekoo noonu fa niki sànq ay yëngu-yëngu.
Waaw Mohamed, ni nga ko waxee noonu la. Kon ñu jàpp nag saa si tembe nag tekk tekkaaral lañ gën a nemmeeku gannaaw coow li nga xamante ne amoon na. Ñi wax ni rek ki nga xamante ni mooy député Ousmane Sonko mi ngi fi, ndax ñu bëri dañ doon jàpp ni dafa dem Casamance, mais sànq ki nga xamante ni mooy l'honorable député Abdou Bara Dolly Mbacké léegi dafa génn, defal nañ sax moom interview, xamal nañu fekk na Ousmane Sonko ci biir këram, wax ne ni nga xamante noonu la ko fekkee, mu nekk koo xamante ne ku ànd ak dal, ku ànd ak tey, ku ànd ak gëm Yàlla ci li nga xamante ni moo xew, ndax dafa jàpp ni ndogal la te doomu aadama rek la ndogal mën a dal. Kon ñu jàpp ni nag loolu la ñu mën a wax. Ñu ngi xaarandi tamit ki nga xamante ni Mame Diarra Fam, ndax wax nañu moom it mi ngi ci yoon, fas yéene ñëw fekk si ki nga xamante ni mooy l'honorable député kii di Ousmane Sonko, mu ñëw rek fekk ko ci këram tamit. Ñu jàpp ne noonu la ko militant yi bëggoon defee tamit, rawatina jigéen ñi, ndax tolloon nañu daanaka 30 ci ay jigéen, ñoom ñëpp di ay jigéen, yoroon ay pancarte, bëggoon ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, mais mu mel ni alkaati dañ leen ko tere, ndax dañoo jàpp ni lu jëm ci wàllu rassemblement la waraloon nag mu am ay mbiicoo mbala seen diggante. Mu jëntal ba nag ñu jàpp leen, bokk na ci nga xamante ni moom lañ jàpp nag di Maimouna Dièye. Ku wax Maimouna Dièye na xel dem ci nga xamante ni moo nekk présidente nationale des femmes bu PASTEF. Moom nag moom la ñuy jàpp, ànd ak yeneen jigéen yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon. Ñu bëggoon nag seeti ki nga xamante ni mooy seen leader di Ousmane Sonko ngir ndokkeel ko, massaw ko ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moo ko dab. Kon ñu jàpp ni saa si tembe Mohamed, loolu lañ mën a jàpp rek. En attendant, le dispositif est là, sécuritaire, donte nag c'est un peu difficile également pour ñun ñu mën a liggéey, parce que c'est assez compliqué, souvent dañ la naan doo taxaw, mais véritablement on est en train de waaw.
Waaw, est-ce que à part ñi ñu jàpp am na yeneen militant parti Pastef yeneen foofu?
Waaw.
Ñu bëri ñëw nañu, mais boo xoolee dañuy faral di bouger, taxawuñu, dañuy ñëw laajte xool situation bi. Mais c'est vrai que c'est très compliqué parce que secteur bi yëpp lañu daal di barricadé pour dem kër bu Sonko. Il faut nga dëkk ci koñ pour ñu bàyyi la nga dem, sinon doo dugg te doom doo taxaw. Donc ça veut dire que ça c'est compliqué pour ñi nga xamante mooy militants yi. Donc c'est sécurité bu mat sëkk lañ fi gis, daanaka oto yaa ngi dem ak dikk, nit ñaa ngi seen poste di veiller li nga xamante ne mooy ci wàllu sécurité bi. Kon mu fekk gisuñu fa benn rassemblement, donte nag gis nañu ay yenn militants yuy jàll di wane seen manifestation si seen solidarité, mais amul benn rassemblement, amul benn tamit loo xamante ni daal mun nañ jàpp ne lii mën na yee fitna wala loo xamante ni rek mun na jur coow ci kanam. Kon Mohamed, loolu mooy situation bi nga xamante ni moo am fii nga xamante ni mooy fii nga xam mooy cité góor gi. Donc kër biir kër gi nag moom kenn mënu fa am accès parce que c'est très compliqué, waaw.
Jërëjëf Alassane Balde. Ñu woyal xibaar yi ba léegi, addu ci procédure judiciaire bi wéy, waaye nag sans Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom du ci bokk ndax wax na ne du dem wuy ji benn yoon. En tout cas pour le moment gis nañu ne itam convocation bi nga xamante ni war nañ ko jox, moom du wuy ji àla kulli ali. Loolee la xam ne ni ki démb, waaye ba xam noonee mu taxawee yoon may na ko justice bi du ko ci seetaan. Maître Pape Sène, secrétaire exécutif comité des droits de l'homme, moom moo ni xamle ne su fekkee nit am na jafe-jafe ak yoon te mu bañ a wuy ji, mën nañu ko kon jébbal rek li nga xamante ni mën nañ ko teg kon ci ndoddam lu jëm ci wàllu mandat d'amener. Lu may loolu itam bu dawee mën nañ ko def kon mandat d'arrêt. Loolu lépp ci ay leeral maître Pape Sène, ñu teewlu ko.
Pouvoir surtout juge d'instruction, pouvoir yi dañu ko ay niveau la. Bu la soxlaa, da lay yónnee li ñuy wax mandat de comparution. Mandat de comparution boobu da lay invité pour nga ñëw wuyu ko à une date précise et à une heure précise. Su fekkee bañ nga ñëw, juge d'instruction bi mën na def lancer le mandat d'amener. Mandat d'amener boobu moom laa la wax, dogal la bu muy jël jox ko gendarmerie wala police pour ñu indi la par la force pour nga ñëw mu déglu la directement. Beneen bi ci tegu mooy mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt nag, bu fekkee nit ki ñu soxla gisuñu ko wala mu daw, ñu koy wër te kenn mënu ko tëb ba, bu boobaa juge bi dafay lancer mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt boobu, su ñu la jàppee, dañuy yóbbu directement maison d'arrêt et de correction en attendant juge bi mën la extraire ci jour yi topp pour mën la déglu.
Ablaye Mbow, kon simple citoyen la, est-ce que am na sañ-sañu ko bañ wuy ji convocation, wuy ji yoon?
Waaw, simple citoyen, gannaaw bi nga xam ne yëkkate ñu no li nga xam ne moo di marlaanu kër laayam, mais li mën a am ba mën a am, ñaar moo am. Wax nañ ko moom, war nañ ko jébbal li nga xam ne moo di mandat d'amener, maanaam jëli ko ci force andi ko, juge bi daal di koy déglu. Wa ilaa tam bu fekkee ni dafa daw, ñu toppee ko li nga xam ne moo di mandat d'arrêt. Mais li mën a am ba mën a am ci mbir mi, damay jàpp ni war nañu xool jumtukaay ak yoon gi nga xam ne da nga maam dañuy def lépp ci teg ak tey ba nga xam ne moo bañ a am aucune brutalité. Gis nga ko ci vidéo bi génn, jigéen yoo xam ne nguufaan nañ ko, pàdd ko mu daanu, nguufaan ko dugal ci oto. Def naa ne seen yooyu noonu, image yooyu bëgguñu ko gis, te war nañu mën a fexe ba nga xam ne lépp nañuy commencer par li nga xam ne moo di waxtaan, moo di conciliation, pour defal def liggéey bi nga xam ne mucc bu mucc ayib la. Parce que itam démocratie Sénégal itam, bu ñu fàtte ni image yi desul Sénégal, image yi jamono ji mi ngi dem partout à travers le monde. Donc am na image bi nu mu koy écorner, te bu ñu def attention, c'est l'image de la démocratie du Sénégal qui sera balafrée.
Ñu ne Hadj Mansour, bu ñu ko convoqué wuy jiwul boobule convocation, yoon may na juge bi mu defal ko mandat d'amener, maanaam yónni ay takk der ñu jëli ko.
Waaw, bu ñu eggee ci boobu la situation. Mais man xalaatewuma fi maître Pape Sène xalaate, mais bu fekkee moom juriste la, moom a gën a xam yoon. Mais dama ne jamono ji tembe moom dañ ko, bu fekkee dañ ko laaj droit, ni muy émettre bokkul ak kuñ laaj droit, parce que Ousmane Sonko ba léegi droit lay laaj. Daf ni nanguwuma ni ñu doxalee procédure bi ci lever sama immunité parlementaire, am nay jalgati. Député yi nga xam ni bokkuñu ci majorité bi, bi ñu génnee dañu ni am na ay jalgati. Waaw, balaa ñu egg ci ay mandat d'arrêt ak ay mandat d'amener, eggaguñu foofu. Pourquoi maître Pape Sène émettre foofu? Toujours damay wax ni analystes yi nañ leen di jël certes, mais di xool ñu amul péete ci wàllu politique daf ci am solo. Parce que tey man séentu woon naa moom mu émettre neneen ci wàllu xalaat, ci wàllu yoon boo xam dina bàyyi ci ñaari parti yi ku nekk ak droit am.
War na tax citoyen bañ a wuy ji yoon?
Non, war na wuy ji. Ousmane Sonko dafay wuy ji.
Waaye nee na moom du wuy ji.
Dafay wuy ji, mais ba tey mu ngi ci procédure, parce que comme moom jàpp na ni léegi moom lan la ko yoon réserver bu ne procédure bi normalul, témoins yi, député yi, ay nattangoom nekkoon ci Assemblée nationale génn ni normalul, est-ce que amul lu ko yoon réserver?
Nañ ko jéem a saytu.
Mais Ablaye Mbow,
Buñ ko épuisé te amuñu lu mu ko réservé, moom faaw dafay wuy ji, mais egguñ ci mandat d'arrêt.
est-ce que loolu lié na juge bi, Abdoulaye Mbow?
Lan ndax am li na juge bi bañ a wuyu si bi wala déedéet? Juge bi moom lenn rek moo la nekkee. Li nga xam ne
Ñu ne procédure bi normal na wala normalul?
Waaw, déedéet, juge bi déedéet, juge bi moom jamono ji nga xam ne tembe tàmbali na liggéey bi muy liggéey, moom dégg nga maam day xaar kiy déglu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, peut-être dans un premier temps à titre de témoin, parce que itam mbirum viol du loo xam ne dañ koy éclairer nii nii mu gaaw gaaw.
Est-ce que loolu lié na juge bi?
Defe naa ni nag bu ñu toll ci fànn woowu, amaan am na yoon moo ko may moom juge bi mu joxe li nga xam ne moo di mandat d'amener. Damay jox benn jurisprudence Ousmane Ngom. Ousmane Ngom, gis nga Ousmane Ngom laay wax, damay jox jurisprudence Ousmane Ngom. Bañ ko soxlaa, da nga maam dañ ko dem jëli ji ay éléments li GIGN ñoo ko dem jëli ji, fekk ko Kolda, nguufaan ko, andi ko ci juge bi parce que da ko soxla woon. Damay jàpp ni effectivement yoon moom dafa am loo xam da ko meñ sañ-sañ juge bi am ko, waaye dama ne dañuy fexe ba nga xam ne balaa ñoo yegg foofu noonu parti yi ñu gën a waxtaan, parce que am na itam ñoo xam ne ñu ngi siy dox jàmm. Gis nga kii duppee boppam imam catholique ba pare le prêtre musulman di abbé Jacques Sarr, nekk mag si kilifa diine yooyu nga xam ne ñu ngi waxtaan. Nañu
Mais est-ce que dox jàmm bi yëpp yoon bokk ci waru cee bokk?
Waa déedéet, ala kulli àll yoon du si bokk, mais xam nga itam dañoo nekk si benn dëkk boo xam ne nañu nangu ni waxtaan ak waxtaaj dafee yàgg. Ay kilifa yi dox nañu si suuf loo xam ne amaana jiboon na ci kaw bañ koy wax si wàllu justice ba nga xam ne effectivement position yi dina gën a mën a changer, dina gën a mën a améliorer. Waaye li si ëpp solo mooy à wàcce tension bi, parce que comme on dit, la braise couvre sous la cendre et il faut faire très attention. Gis nga waa Pastef yi, jigéen ñi tey donc ay militants yu am Pastef lañu si ginnaaw ki nga xam ne moo di seen leader, te ñoom ñu jàpp ni dañ kaa tooñ ba toññaar bi ko. Donc loolu yëpp war nañ ko jànkataat bu baax, war nañu xool lan mooy yoon ak lu dul yoon. Waaye li ëpp solo si mbir mi mooy nañu wax yoon kese, yoon rek, bañ a am benn orientation wala benn décision boo xam ne dafay jóge si benn cercle de décision war a mën a influence wala influer si benn décision boo xam ne dañ koy duppee décision de justice.
D'accord. Ñu desandi ci mbirum Ousmane Sonko ba léegi, ndax démb ci ba muy jonoog way tasatu xibaar yi, am na kàddu mu yëkkati teg ko ci ndoddu yenn ci ay magistrat yooyu. Lekk kàddu nag am na ñu mu neexul ci wàllu corporation bi. Njiitalu parti Pastef les Patriotes boo moywul daan ko toppee outrage, en tout cas ci kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati te teg ko ci ndoddug yooyu lekk magistrat. Fatmata Diop moo ñu ci andi laay leeral.
Njiital Pastef ci ñaareelu sottem bi nag daa génn ay yëkkati ay kàddu jëmale ko ci justice bi. Mu daal di cité nag ki nga xamante ne moo di juge Mamadou Seck, Samba Sall ak yu ni mel. Am na lu ñu mu neexul ci biir corporation bi. Jàpp nañ ne ay propos yu déplaçant la. Bu ñu sukkandikoo ci yenn ay xibaar yu ñu jot, am na ay procédure yu ñu bëgg enclenché ci kaw moomu ngir nag outrage à magistrat. Outrage à magistrat, naka lañ koy tekkee ci biir code pénal bu Sénégal bi? Am na ay dispositifs yu tekk ci code pénal bi, bokk na ci article 194 ak 195. Outrage à magistrat moo di nag yëkkati ay kàddu yu tegginewul jëmale ko ci ab autorité boo xamante ne dafa yor pouvoir, lu ci mel ni magistrat. Tey jii nag mën nañ ko it wax ne moom moo di yëkkati ay kàddu, geste wala menacé ci kaw bind wala image ngoo xamante ne nag rendre ko au public, waaye tamit envoi wu ay objet bu mu mënti doon nga jëmale ko ci ab magistrat te mu nekk ci fonction wam. Ki def lu ñu mel, yoon mën na kaa teg loxo, daan ko 2 weer jàpp 2 atu kaso. Bu fekkee ne nag loo xamante ne ci ab audience la ko defee, loolu nag mën na cee am 2 at jàpp 5 at kaso.
Hadj Mansour, est-ce que kuy wut ci jiitum ak réew, est-ce que war ngaa songo ay magistrat bay jaar seeni tur?
Loolu moom mi ko def moom dong la concerné. Awma ci avis bu may joxe parce que ñooñu am na ay dossiers yoo xam ne yoroon nañu ko atte ko. Xëy na moom ci dossiers yooyu la dépendre. Ñaari façon la ñu gis ci discours Ousmane Sonko. Benn bi politique la, te doon wax ak façon boo xam façon politique la. La mu wax dëgg la wala du dëgg, mun ma ko juger, mais li may bàyyiloo xel Mohamed, non, il faut ma tënk li may jeexal nii.
D'accord.
May bàyyiloo xel nit ñi mooy dossier bi nan lay jeexee Non, dossier bii nii de façon d'emblée, dossier bi yépp muy aji Ousmane.
Ci magistrat yi.
Dossier aji Ousmane nan lay jeexee.
D'accord, dinañ ci ñëw foofu. Ñu ñëw ci Ablaye Mbow. Tey Ousmane Sonko dafa bëgg jiite réew mi Sénégal. Kàddu yi mu yëkkati teg ko ci ndoddug magistrat yi, est-ce que yoon mën na ko nangu nag ci ku am xemmemteefu jiite réew mi?
Waaw, gis nga, waxuma sax ku am Waxuma sax ku am xemmemte fu jiitu réew, képp kuy citoyen da nga war a respecter institution yi.
Bay tudd seeni tur justement.
Waxuma yem ci institution yi, quel que soit nit ki, maanaam citoyen bi ci boppam, da nga war a jox cër boo xam ne cër gu mat la. Booy xool itam kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Dafa yëkkati ay kàddu ba tudd ay tur. Moom effectivement wax na ko, defe naa ni war ñu woon mën a yegg si loolu, waroon na mu am nu mu ko en tout cas sange ba wala solo ko li nga xam ne tubéy. Mais booy xool ordre pyramidal si wàllu institution yi, Seydi Mansour, dañu ne le pouvoir exécutif mooy président de la République bi, dañu ne le pouvoir législatif, doog si teg le pouvoir judiciaire. Waaye di nga dégg nit yëkkati kaddu fu mu gën a ñagasee, jiital ko, jox ko kii nga xam ne moo di njiitu réew mi, te mooy la première institution de ce pays là. Di nga gis tamit ku yëkkati kaddu jibbal ko, jibbale ko si li nga xam ne moo di ay député, et c'est un représentant du peuple, muy li nga xam ne moo di pouvoir législatif. Donc tam dañu war a xool bu baax pouvoir yooyu yëpp, naka la ñuy mën a harmoniser le discours ba nga xam ne cër bu ñu war a jox pouvoir bu mu si munti doon si pouvoir yu tënk réew mi, ñu jox ko cër, jox ko cër bu mat sëkk. Defe naa ni loolu mooy démarche citoyenne.
D'accord. Ci noonu Abdoulaye Mbow la ñuy demee ci université Cheikh Anta Diop wala fokk a jege, fekk fa Fatoulaye Mbaye Diop. Ni ki tey ci suba ñu ngi doon wax ne foofee amoon na yenn ci ay étudiants yu bokk ci Pastef yu ñu jàppoon yor ay ngàndaay. Fatoulaye.
Voilà Mouhamed, comme ni nga ko waxee rek, tey ci suba gis nañu ne wax nañu ne teg nañu loxo ay étudiants yoo xam ne dañu yoroon ay ngàndaay. Tax nag ba ñu daal di def sunu doxantu niki tey jii, jugee ca VDN, jaar ci corniche bi, dem ba ca fële nga xam ne mooy place de l'Indépendance, jaar ci Sandaga. Dañu ñëw fii ci université ngir amal waxtaan quelques étudiants, ngir ñoom ñu wax ñu violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku dernièrement fii ci université, naka lañ ko jàngatee. Ñu am nag kenn si ñoom di def droit, doon étudiant en droit, tudd Baye Ali Diallo, je pense noonu la. Moom Baye Ali Diallo moom nekk deuxième année en droit, di ñu koy laaj rek naka la jàngatee tey violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci université di temple du savoir, ñu fiy gis yenn jàmmarloo yi.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Waaw, violence yi moom temps yi pratiquement mën nga ni jàpp ne université la ñu ciblé quoi. Mais je me suis dit que ce n'est que des images quoi, parce que en principe boo ñëwee ba ci biir université bi, ñun violence boobu li ci gën a bëri da ngay nekk sa chambre, da nga koy dégg nii rek, mais boo wàccee sur le terrain doo gis benn violence quoi. Mais peut-être nag mën nañ jàpp ne université la quoi, nit ñi dañu am habitude, li fa xew rek automatiquement dañ naan université, université la.
Mais tey jàpp nañu ay nit yoo xamante ne dañu yoroon ay ngàndaay, yor itamit ay essence sax yooyu. Loolu kon lu leer la, nekkul loo xamante ne lu ñuy inventé la itamit.
Waaw, loolu am na. Xam nga, il fallait ngeen xam benn affaire dafa am tamit. Dafa am ñoo xamante ni ñu bëri dañuy ñëw di mbubboo étudiant, fekk du ñu ay étudiant. Bu ñu bëggee def seen affaire, dañuy ñëw directement jaare ci yeneen porte yi dugg. Léegi suñ duggee ñu taxawaay comme taxawaay étudiant, soo seenee ñuy génn rek da nga naan ñii ay étudiant lañu, fekk nag en réalité boo leen laajee seen carte du ñu ay étudiant, ils ne sont pas régulièrement inscrits. Kon ñooñu mën na leen jàppee comme ay étudiant, mais léegi nag bu ñu bëggee pour affaire bi ampleur, dañuy ñëw mbubboo étudiant bi ñu taxaw.
Mais nag direction de la beaucoup moom daal dinay fekk ay ngàndaay ci biir yenn néegu étudiants yi tamit.
Non, loolu direction des COUD daaw na ko fekk, mais en réalité dafa am loo xamante ne nii borom kër sax boo demee ci biir këram, boo ko vérifié di nga fa fekk benn ngàndaay boo xamante ne peut-être bu gisee benn xaj wala benn affaire bu ko nar a gaañ, dina ci mën a protéger wu en attendant que intervention légale bi ñëw. Loolu tamit dafa am.
Kon mën nañu jàpp ne tey étudiants yi ñoom am na ki nga xam ne moo leen di défendre. Lu ci mënti am rek, kon gis nañ ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku, ñu ngi koy wax. Xëy na nag enquête yi nga xamante ne daal nañ koy lancer dina déterminer ce qu'il en est réellement. Kon Evelyne, loolu la ñu mën a jàngate fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ginnaaw ba nga xamante ne nag on a fait le tour un peu de Dakar pour xool naka la mbir mi demee. Mais dañu gis ne tekk tekkaaral la ci yoon yi, ndax gis nañu ne ci yoon yi, Mouhamed, gis nañu ne ci yoon yu ñu jaar yëpp fluidité lañ fa gis. Nit ñi sax dañoo teel a ñibbi tey, ndax dafa mel ni dañoo ragaloon ne dara day am. Mais macha Allah, gis nañ ne ba jamono ji dara amul, ñëpp a ngi seen kër ci jamono ji ngir rek bañ couvre-feu bi daal di leen di fekk ci yoon wi, Mouhamed.
Jërëjëf Fatoulaye Mbaye Diop. Hadj Mansour, ñoo ko dégg noonu, ni ki tey ci suba amoon na yenn ci ay ngàndaay yu ñu jàppoon ak itam ay ñi bokk ci parti PASTEF, même bu dee étudiant bi teg na teesu que am na ñeneen ñuy mbubboo ne ay étudiant lañ te duñu.
Waa, xam nga kenn du sang boppam suuf. Donc le fait moom mu nekk étudiant wu PASTEF, donc faaw mu jéem aar boppam. Mais itam lu tax étudiant wu PASTEF rek alors que.
Étudiant la rek, du étudiant PASTEF.
Voilà, étudiant, waaw. De toute façon violence moom ci université, xëy na dañ ko fa war a jëlee, surtout lu jëm ci wàllu ngànnaay. Mais loolu bu ñu continuer di ko médiatiser comme nii te jëluñu ko ci façon boo xam ne dafa sérieux, bisa ngay ñëw mu dépassé kilifa yi. Am na yoo xam ne doo ko bàyyi mu màgg ci biir ëtt bi, te bu boobaa kilifa yi jiite réew bi, kilifa yi jiite école bi ñoo ci doon ay responsable, parce que étudiants yi ay Waxambaane lañu diggante 18 jàpp 25 ans, 30 ans, toll ci seen digg doole. Bu ñuy waxtaan nii ci réseaux sociaux yi, def ay film nangam nangam, dañuy mujj mel ni affaire bi doonul lu arabe. Donc il faut que mu am ay sanctions. Boole ci jël dem ci ak rigueur ba nga xam ni dañuy xam ni ñoom booy jàng waroo nekk ci lu illégal.
Gis nañ ne léegi ngir yokk kaaraange gi sax lu bëri ci bagage yi ne ci université dañ koy fuwee.
Te loolu moo jaadu, loolu moo jaadu. Loolu bi dañ ko war a continuer, bu neexee étudiants yi ak bu leen neexul, dañ ko war a continuer, ne serait-ce que pour sécuriser ñeneen ñi nga xam ne dañu faa dem pour sàkku xam-xam te bokkuñ ci benn parti politique.
Ci noonu sax, Hadj Mansour, coow li lu muy baree bari, am na ñenn nit ci sénégalais yi nga xamante ni mbir mi soxalu leen te yitteelu leen. Li leen yitteel mooy xëy doxi seeni soxla, ndax soxla yooyee doy na leen ak mbubb ak tubéy. Ca noonu itam la ñuy sàkku ci état bi mu daal di gën a dolli lu jëm ci kaaraange gi, ndax Sénégal gi ñëpp a ko bokk. Reportage bu yaatu bu mu ci def la moom Tidiane Diallo.
Defuñu politique te bokkuñu benn parti politique. Li ñu yóbbul seen njaboot moo leen ñor.
Non, sama yoon nekku ci politique. Man moom politique sama yoon nekku ci, lu dul toog di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm daal. Tabaarakallaa, bu ñu ko mënee daal moom moo gën ci réew mi.
Man du ma politicien, du ma def politique fen, xëyuma gontuma ci politique. Xam nga lu may xëyee ci pour sama dépense kër ga, lu ma am lu ma dundal sama njaboot moo tax may xëy.
Jàmmi réew mi lañu bëgg, loolu lañu xaar ci kilifa yi.
Soo nee ci ne damaa bëgg réew mi wala nga yor réew mi, jàppal na sa jarbaatang ci, sa baayang ci, sa nijaayang ci, nga jàppee ne ñooñu ay doomu réew mi la, yow itam doomu réew mi leen, nga teg ko ci siraatal mustaqima.
Ku falu na bu ma seetee kii neex na ma, ma wotel ko, ku ma neexul ma bàyyi, ku ma doy ma wotel ko, ku ma doyul ma toog.
Kaaraange lañu bëgg ngir ñu mun a dem doxi seen soxla.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Dañuy wax ci lakk gu doy waar gu nu nemmeeku ca Petersen ci niki tey ci ngoon. Mu doon lakk gu nga xamante ni yóbbu na ay magasin ak i dépôt yu bari bari. Jamono ji kenn xamul ana lan moo ko sabab, waaye sapeur yi ñu ngi fa ba léegi faye gunu ko. Dañu ci teewlu Yatma Seck ci leeral.
Ci biir moo doon tàkk quoi, parce que boo xoolee fii benn site moo nekk ci biir terrain la. Parce que fii terrain vague en général Sénégal boo mee terrain vague soo ko bàyyi noonu dépotoir d'ordure lay doon, sën lay doon. Léegi mbalit moom nag moo tàkk, ngelaw li génne ko ci biti mu laal marché bi. Ñun ci informel lañ nekk. Xam nga bu fekkoon da nga jënd loo xamante ne par pièce nga koy jënd wala nga xam nombre bi nga jënd nga jaay xam li nga desee, mais ñun duñ def noonu. Ñun bu ñu jaayee balaa moo jeex dañuy jënd tegaat ci, parce que mënuñu xaar li ñuy jaay dañ koy jaay mu gaaw te jóge fi. Ci marché la, ci mbedd bi lañ nekk, mënuñoo téye bagage. Ay millions yu bëri la, mais comme nous sommes dans l'informel mënu ma la ne nangam la, parce que dugaluñ ko ci ay fichier, defuñ ci yooyu. Ñun day ñëw teg ñu jaay li ci des, ñu xam ne lii moo ci des mooy loolu.
Sous-préfet bu Dakar Plateau moom ma nga fa woon ba mu ñëwee nag ñaawlu na li mu duppee occupation anarchique. Tax na sapeur pompier amoon jafe-jafe ci dugg ngir fay lakk googe. Ñaawlu na itam lii daan naxsaay ci lakk googe, waaye itam mi ngi wax ne état dina jël wala dina def kéem kàttanam ngir lu ñu duppee occupation anarchique, maanaam di lal fi nga war talal, loolee lépp mën a dakk. Jibi Jàll ñu teewlu ko.
Sapeur yi ñëw nañ fi à temps bi ñu alerté 15 heures. Malheureusement bi ñu yegg si tamit mënuñ fay ba yegg safara si. Il faut que ñu am quand même suñu discipline bopp di jéem a xool naka la ñu nekkee ci marché bi. Mais ku nekk lu la neex ngay def, bu ñu la jëlee, bu ñu la fi jëlee nga demee dans sama doole. Loolu nag mooy waral en général lii di am. Lii nag bu amee day poser problème sécurité, day poser problème salubrité, day poser problème mobilité. Donc sapeur yegg si nañ fi à temps, mais ils ont mis beaucoup de temps pour ñu mën a yegg si fay safara si. Sant Yàlla bi ci bakkan ngoddul, mais di masawu ñi nga xam te ne ñàkk nañ ci seen i bagage, di leen laaj daal vraiment nañu fexe gën a rafetal nekkin bi.
Li nga xam ne mooy organisation anarchique bi ñuy constaté ci marché yi, table yi ñuy daaj fu ne la nga xam ne ak branchement clandestin yi, damay jàpp ni autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir moomu ak liggéey si ak collectivité territoriales yi war nañu mën a fexe ba nga xam ne béréb bu nga xam ne milieu de fréquentation la, ñu defar ay marché yu mucc ay ba nga xam ne touriste bi sax bu ñëwee Sénégal dina am bëgg-bëgg ak sañ-sañ mën a dugg si marché googee def li nga xam moo di achat en toute sécurité. War nañoo génn si li nga xam ne mooy format yi ñu am, parce que format yi am depuis l'indépendance boo koy xool ba tey daanaka moo nekk si marché yi.
Di fàttali rek na Mbow, question bi ma la doon laaj sànq ba léegi mooy jafe-jafe yi nekk ci marché yi lakk te boobu léegi amuñu solution. Petersen moom duñu toog ay at te jamono ji waxuñu ne lakk na.
Waaw, effectivement Petersen boo koy xool jafe-jafe la, jafe-jafe la dëgg-dëgg si ñoo nekk si marché yi. Jafe-jafe gi nag lan moo ko waral? Boo xoolee lii nga xam ne moo di marché Petersen, boo fa demee da ngay boo xoolee composition marché Petersen da ngay xam ne benn cantine bu laqee amaana dina wàll yeneen cantine ba nga xam ne tàq-tàq bi dafay mujj law.
Préfet bi sax nee na Petersen justement du marché, gare routière la.
Waa gare routière la, Normalement gare routière la, mais lan moo tax ba ñu andi fa ba tabax fa marché? Boo ñëwee rond-point Liberté 6, bu dul woon travaux BRT bi, rond-point Liberté 6 transformé woon nañ ko marché, te foofu du zone marché. Donc collectivité territoriale, du ma ne ñëpp, mais ñu si bari dafa am loo xam ne dañ koy seetaan. On a assisté à une parkinisation sauvage justement si voie piétonne yi nga xam ne daanaka man ak yow ak ñeneen ñoo si war a dox en toute sécurité, mais dañ ko seetaan ba nga xam ne mbir mi dafay law, parce que ku nekk mi ngi seet fa mu amee dërëm mun ko dugal si gafagaam, te loolu dafay andi li nga xam ne mooy jéey yi.
Ci jamono jooju sax, Abdoulaye Mbow, lu jëm ci koom-koom gi fii ci mim réew du Sénégal, jafe-jafe wala sax jafe-jafe la am, waaw, ndax jeexital li jëm ci wàllu Covid 19. Du samay kaddu yi ki xelam màcc jëm ci wàllu koom la di Mounirou Ndiaye, nee na daal li ci nit ñàkk ci am xëy mën nañ ko xayma ci 150 ci ay junni, te loolee lépp itam yenn it ci ay dogal moo ko waral, muy soxal couvre-feu bi ba ci sax yenn it yeneen i dogal yu soxal kon catastrophe sanitaire bi ñu nekk, rawatina secteur informel bile. Ñu teewlu ci Mounirou Ndiaye ci ay leeral.
Gis naa ci benn étude boo xam ne waa ARC ñoo ko def, dañu àndoon ak professeur Abdoulaye Seck, ñu def benn enquête bi wane ne Covid 19 am na benn impact bu mag. Ñu ngi xaar ne sax ndóol bi nga xamante ne bii 100 boo jël ci Sénégalais yi 38 dañ cee ndóol, mën naa dem ba nekk 50 ak lu topp. Même dañ ne bu dee mbay mi dox na bu baax, 100 bu ne daanaka benn moo ci yokk. Kon secteur informel boo xoolee ñaari dërëm yu ñu fi liggéey, benn ba secteur informel moo ko liggéey. Donc secteur la boo xam ne dafa important. Am dañoo xawoon na sax activité yu bari yu ndaw yi daan def dañoo taxaw. Li ñu mën a jàpp rek moom mooy bu ñu demee ba ci kanam dinañ xam vrai chiffres yi, mais Covid 19 moom nërmeel na économie bi, nërmeel boo xamante ne bii nërmeel bu xaw a xóot la.
Haj Mansour, lu toll ci 150 ci ay junni kon ci ay emploi daan nay nax saay ndax lu jëm ci mbas mee ko waral ak yeneen ci ay dogal yu ñu ci jël.
Manque de suivi bu gouvernement bi. Moo xam ne fàttali bi ñu tollee ci koom-koom bi nërmeelu na, lu am ay ñu jagleel entreprise, ñu ni dañuy def relance économique, dafa amoon ay ponk yu am solo yoo xam ne économiste yi mel ni Mounirou Ndiaye tegoon nañ ci loxo ni secteur informel bi mu gën a touché, li ko mën a sauver mooy taxawal yeneen unité de transformation ci lépp loo xam ne Sénégal daf koy produire, ñu indi ci coppiteef ci wàllu doxalin pour orienter ndaw ñi ci côté boobu. D'ailleurs loolu sax moo def effet ci bi ñu taxawal gouvernement bi, am benn ministère exclusivement boo xam ne nañ ko jagleel wàllu transformation, petites et moyennes entreprises xawma ak secteur informel. Mais ministère boobu tey gisagoo yow en tant que journaliste, gisagoo benn yoon benn effet boo xam def na ko muy rôle bu mu joué ci ndaw ñooñu nga xam ñoom la gën a laal di secteur informel, loo xam def na ko ci wane ni génne nañ leen ci guta gi leen Covid 19 bi dugal. Ci côté koom-koom, côté liggéey, côté secteur informel, amul benn changement diggante février daaw 2020 ak février 2021, amul benn changement ci wàllu doxalin du ci climat wu affaire bi. Donc dafay wan ni wax rek ci la ñu ko tënkoon, mais amul benn suivi. Fii nag ñu ngi continuer ci situation bi. Xoolal li fi ñor ren ci gerte, te ñu ni majorité bi chinois yi jënd nañ ko yóbbu. Wax ma ban unité de production la ñu waajal bu mën a produire sa benn 100 kilos gerte. Mooy wane ni kon nguur gi dañuy wax rek, mais noppeeguñu sax pour génne nit ñi ci goutte gi ñu dugg te Covid 19 dugal leen ci at mi.
Muy mbas moom di coronavirus. Jërëjëf Haj Mansour, ñu dem seen xalaat.
Salaamaaleykum waa Sen TV, maa leen ziar bu baax, vraiment di rafetlu seen plateau bi. Alors man damay wax ci côté Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu nekk affaire boo xam ne nii bu doy waar la, bu luus la, bu lëndëm ci xelu Sénégalais la. C'est-à-dire mooy justice bu tëddeewul njaaxaanaay. Donc justice bi bu tëddeewul njaaxaanaay, konoon lii yëpp du fi am. Gis nañ ko ci cas Karim Wade ak Khalifa Sall. Donc am na yoo xam ne nii bon duñ ko nangu ci côté Ousmane Sonko. Macky Sall na bàyyi langue politique bi, nit ñi opposants yi ñëw opposé wu jouer seen rôle. Vraiment amul benn mbër bu mën a taxaw am ñàkk adversaire, donc kooku mënuñ ko wooyee mbër. Donc am na yoo xam ne nii vraiment war na ko mën a bañ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñun dafa am lu ñu jaaxal ci Sénégal. Dañoo am président de la République muy monsieur Macky Sall. Ñun ñu am lu ñu jaaxal lool, nga xam ne moom bu problème amee Sénégal amul fenn fu muy waxee fu dul RFI, fu dul France 24. Waaw, ndax ñun Sénégal lay jiite wala France lay jiite? Ndax bu fekkee problème dafa am Sénégal, mais Sénégal am na ay télé, Sénégal am na ay rajo. Waaw, mais pourquoi chaque jour rek su génnee war a def déclaration wala mu war a wax ay waxam day dem ay France 24 wala mu dem RFI? Dimbali ñu suñu réew mi nga xam ne dafa jooy fan yi, ñi feebar nañ mënuñoo faju, nit ñi ñu ngi wër ab liggéey bëgg a lekk mënuñoo lekk. Wallahi ku la waxul métti na, billaahi wallahi taala dalay nax.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di laaj Macky Sall yi ndax vaccin yi n'importe qui rek moo ko war a vaccin wala déet, wala balaa ñu lay vaccin dañ lay consulter ba pare wala déet, ndax diabète si lañ bokk wala déet. Macky Sall daal, ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ngir Yàlla ak Yonent bi. Ñun sonn nañu guddi, sonn nañu bëccëg. Ñun nag ñu ngi fii Nouakchott, ay étranger lañ dong nag. Dañ lay laaj ndax diabète si lañ bokk am déet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo, joxe seen ko xalaat, envoyé ko ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Haj Mansour, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Ci wàllu ñaar ñi jëkk a wax ci lay tënk sama xalaat tuuti ci wàllu justice bi. Wax na dëgg bu baax a baax a baax. Xam nga sànq posé ma benn question boo xam ni daanaka dama ko tontu rek ci forme bi, parce que sëpp la li ko bënd ngi ci biir. Boo wutalee kenn dëgg tey pour défendre ko, ëllëg mu def lu la metti, parce que benn cercle la. Xam nga boo fàttalikoo ci xale, am na lu ñu doon wax gar, maanaam diggante golo xaj, xeexu golo xaj la. Saa bu la golo teg ajjile sa ngemb ba nga naw ko ba def ko xarit, ëllëg bu lay war xaj dong la ci mën a génne. Moo tax toujours am na question yoo xam ni même fekkee da nga nekk journaliste bu neutre, da ngay am noo ci répondre par rapport ak Ousmane Sonko ak juge yi. Justice bu Sénégal, ku ko contesté wul tey, contesté ko ëllëg. Ki jiite réew mi tey, bi mu nekkee ci opposition bi 2010 ak 2011, moo ko doon njëkk di contesté. Fii la ñu fekk ñun ñëpp. Alors ñu wax ci keneen ki nga xam ne Macky Sall buy def communication, il préfère def ko bitim réew. Loolu moom wax nañ ko ba sonn. Wax nañ ko ba sonn, wax dëgg Yàlla. Xëy na loolu moo ko neex, xëy na impact bi mu ci wut, parce que bu ko waxee fii Sénégal, xëy na presse française du ko reprendre, te bu ko waxee France, presse bu Sénégal bi yëpp dañ koy reprendre du début à la fin. Donc xëy na day tirer mu gën a large. Donc stratégie la xëy na boo xam ne am na lu mu ci gis. France la koy waxee, mais Sénégal lay ëppi ampleur. Donc mais ci kàddoom dafa fàttali njiitu réew mi coono gi Sénégal yi jànkuwanteel, et c'est très important. Gis nga jamono ji ñuy xeex, jamono ji ñuy def ay manifestations, Sénégalais yi ñu ngi souffrir ci wàllu transport, ci wàllu liggéey, ci wàllu lekk, loo xam ni kenn mënu ko imaginer, ci wàllu ñàkkum ndox, te ba léegi amul solution. Vraiment Sénégalais yi sonn nañu, et lu am solo la wax ci vidéo.
D'accord, Abdoulaye Mbow.
Waaw, ki mujjee wax na si wàllu vaccin yi, ndax day consulter wala kii may xam ne koñam wala bërëbam am na district de santé wala poste de santé bu déplacé woo si li nga xam ne.
Waaw, kooku Mauritanie la.
Waaw, mu bu déplacé woo, effectivement dinañ ko jox information yu wóor, te kër docteur moo ko koy wax. Def naa ne ku musul vacciné wu si Covid tey jii nii joxul aajowul ngay consulter pour mën a vacciné wu. Tey jii ko vacciné woon poliomyélite, daanaka dootoo soo vacciné wu, parce que vaccin bi ngay jël benn la, benn yoon lay doon si lu ma xam as tuut si wàllu wér-gu-yaram. Waaye tamit dañuy fàttali itam, fa lay jeexalee ni de quand c'est important, apparemment c'est la France, parce que tàmbalewul si président Macky Sall, waaye dafa gën a yokku si bu mu tàmbalee nekk si bopp réew mi ba tey. Damay jàpp nag boo amee ay médias nationaux di waxtaanee li nga xam ne mooy sa góomu dëkk, waroo ko waxee feneen fudul sa biir dëkk, parce que président Emmanuel Macron la soxal France du ko wax ak média africain ba koy tànn, wala média camerounais wala média ivoirien. Fa may tënkee nag mooy si wàllu justice bi. Defe naa ni Sénégal bu muy doog a am indépendance 1961 aux élections locales ba jamono yi dañoo dut baaraam li nga xam ne moo di justice, parce que Majhemout Diop si élection locale lu 61, benn préfet moo ko jiiñ mbàcc du woon dëgg, ñu jël patam patee ko, tëj ko, parce que dañ ko bëggoon éliminer si li nga xam ne moo di élection législative, élection locale yooyu. Donc booy xool histoire du Sénégal si taarix, loolu daf see mës a am ay problématique politique yoo xam ne àla kuli àll dafay laale justice, te décision bi fu muy jógee si kaw bopp ba lay jógee.
Ci kaw bopp lay jógee. Abdoulaye Mbow, jërëjëf. Jërëjëf itam El Hadj Mamadou Mansour Diop. Yéen itam mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Yéen a ñu doon taataan itam ci Zik FM 89.7 en direct. Xibaar yi ci wolof ci yaatal fii lañ ci yam ak yéen, waaye day woy itam ci actunet.net. Lu may loolu, ñu ngi leen di ñaanal panaanuk jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Waaye gis na couche bi nice na, nooy na. Waaw, Stade ñoo ko moom comme man.
Ah, dañu war a changer waat couche yi nii. Changer ti ak Babidou dañuy dégg jàmm.
Couche Babidou bu bees bii dafa nooy ni coton ak xarale yu bees yu bàyyeekoo Europe yi ñu ko liggéeyee. Couche Babidou dafay naan bépp tooy tooy di sàmm seen deru doom.
Babidou tàccul soo amee couche Babidou tàccul.
Couche Babidou na màgg te barkeel.
Ni wala bañee di nga sëy sëy
Cim.
Barke.
Laf cat. Waaye sama jabar, tubaarkàlla, macha Allah, tey say njëkk ak say goro dañoo ñëw nuy si la. Indil la nag ay teraanga yu baree baree bare.
Mu yéen.
Ndax tubaarkàlla nag ku la xool. Ay ñoo ngi nii.
Ah, yow nii nga def.
Ëpp na. Ba tuuru. 1 million laa lay tegal nii de.
Ma teg ci oto bi.
Fii ba le 31 mars 2021, saa boo jëfandikoo sa kalpe, mën nga bokk ci ñi gagné 1 million de francs CFA wala.